Mbokki internet DS Prod SA, ginnaaw ab accident bi amoon ci waa kër Ousmane Sonko, mooy cortège bi nga xamee ne jóge woon na fële sa Casamance, ginnaaw ba ñu jógee fii ci Dakar ngi amal foofu seeni campagne, te mu am ñaari ñi nga xamee ne ñoo yoroon kaaraangeem jot ci làkku. Am na keneen koo xamee ne moom la ñuy jox information léegi nii ne ñàkk na bakkanam ci boobee accident. Kon mu mel ne lim bi nekkatul ñaar, waaye ñetti doomu aadama jot nañ see ñàkk seeni bakkan, ab yeneen ñi nga xamee ne am nañ ay blessures yu doy waar yu méttee métti. Ginnaaw loolee, kii di Ousmane Sonko, njiitalu Pastef, moom génn na def ab benn communiqué di jaale ñi nga xamee ne ñoo ñàkk seeni mbokk. Ginnaaw ba mu jaalee seeni mbokk, mu leen di ñaax rek ku nekk na nga nangu ndogalu Yàlla suñu Borom, te xam ne lii ab ndogal la bu suñu Borom bind mu waroon dal seen kaw. Ñett ñoo ñee war see rot seen bakkan, di leen ñaan Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Moomee Ousmane Sonko moo def communiqué boobule ci page Twitter. Loolu lañ leen andiloon, mbokki internet DS Prod, gannaaw ba ñu jaalee ñooñee ñi nga xamee ne ñàkk nañ seeni bakkan, di ko jaale seen mbokk ci turu DS Prod USA. Mbokki internet DS Prod, li la leen andiloon ci seen rubrique DS Actu, di leen wax ne ngeen wéye nii di topp chaîne bi ngir yeneen information. Jërë ngeen jëf.